Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla, ñuy siyaar mbokk yépp, di leen jéggalu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp jéggal ci barke alquran karim. Di sant Yàlla ba wér bi Yàlla defee jullit, ndax nekk jullit lu jafe la, tawfiix la, ndimbal sun boroom la. Képp ku ko Yàlla defal war nga sant lool. Kon sant nañ Yàlla ba baax a baax a baax a baax baax, sant nañ Yàlla ba wér, sant nañ Yàlla ba baax a baax a baax a baax, ndax yombut ay jullit daje tudd seen boroom, di ko sant, di ko màggal, di ko jéggulu. Loolu ku am tawfiix rek moo koy am. Kon sant nañ Yàlla bu baax, ndax amuñ kattan gi, amuñ pexe bi, Yàlla rek moo ñuy dimbali. Kon ñuy ñaan Yàlla ñu sax ci, Yàlla may ñu mujj bu rafet, ndax mujj bu rafet rek moo am solo, mujj bu rafet rek moo am solo. Yàlla nañ Yàlla may mujj bu rafet. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugg ci liggéey bi, moom ñoom lañ bëgg jox dénkaan yi rek. Suñ noppee jox ko tamit soxna yi nga xam ñoo ci war topp. Suñ noppee nag ñu daal di wéyal waxtaan bi incha allah. Kon incha allah duñ guddal, di ñëw rek incha allah ci waxtaan wi, di ñëw ci dénkaan yi. Kon mbokk taalib yi, mbokk jullit yi, ñi nga xam ne ñoo bëgg tey ñëw ànd ak kan, ànd ak a Cheikh Abdourahman Mbacke Ibnu Serigne Abdul Quddus, ànd ak moom ngir lan? Ànd ak moom ngir Yàlla. Ànd ak moom ngir lan? Ànd ak moom ngir mu nekk seen boroom. Gannaaw bi nekkee jullit ba noppi, bëgg nag mu nekk suñu boroom, bëgg ànd ak suñu boroom, bëgg bàyyi li nga xam ne moom lañu Yàlla tere, bëgg jëfee li nga xam ne moom lañu Yàlla digal. Da ñun ñëpp xam nañ ne maanaam xam lii la Yàlla digle, lii la Yàlla tere, taxul nga nekk ci. Yombul. Am nañu Yàlla defal tawfiix, ñoom ñu dégg la rek, ñu dégg rek lii de Yàlla da ko tere, ñu bàyyi ko, ñu dégg rek lii de Yàllaa ko digle, maanaam ñu nekk ci. Loolu am na. Waaye nag li gën bari ci nit ñi mooy ñi nga xam ne faw mënul ñàkk ñu tàggat leen ci, mënul ñàkk ñu tàggat leen ci. Tàggat goog nag moom moo leen fi indi. Dañuy bëgg ñëw tàbb ci liggéey bi, tàbb ci mbooloom bi. Soo ko defee ñu tàggat leen ci liggéey bi, ndax liggéey bi di daara ji li leen tax jóg may lan? Defar jikko yi. Ñëpp xam nañ ne li fi yàqu wala li fi gën yàqu muy jikko yi, te jikko ba fekk yàqu na, lépp yàqu. Lu ne mën na baax, waaye jikko soo yàqoo rek lépp yàqu na. Defar jikko yi nag moom moo leen fi indi. Dañu bëgg mu nekk seen boroom, loolu moo leen fi indi. Kon li leen fi indi, ñu ñaan Yàlla, Yàlla leen ko Yàlla yombal, Yàlla leen ko Yàlla yombal, Yàlla leen ko Yàlla yombal. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a toog nii suma kanam ak ñi nga xam ne ñoo koy dëgg te bëgg yeesalaat seen jokko ci Cheikh Ibrahima Mbacké, bëgg yeesalaat seen jaayante ci Cheikh Ibrahima Mbacké, maa ngi leen di jox ndénkaane yii nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké moom laa daan joxe. Muy lan? Ku ko dégg sa xel dana am ci lu mu dem, sa xel dana dem ci li ñuy wax ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ba fekkee dugal nañ sa biir bàmmeel, dugal nañ la sa biir bàmmeel, li ñu leen fay njëkk laaj mooy julli. Wala ñu ne la suñ lay xisaab ëllëg, li ñu lay njëkk laaj mooy julli. Kon nañ déglu dénkaan yi ba xam. Li ci topp mooy maanaam Bi nga xam ne moo ci topp, soo ko déggee, sa xel dana dem ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dem leen ngeen sakku ci xam-xam, doonte nag da ngeen dem ba fii ba Chine. Boobu lu mu ci jublu woon rek mooy sorwaay bi. Kon ma ñëw ci ndenkaan yi. Ndenkaan yi bi ci jiitu mooy lépp luñ jàppoon ba heure julli jot, nañ ko bàyyi dem julli. Loolu mooy ndenkaane bu jiitu. Ki nga xam ne dafa ñëw mu ne man de dama bëgg bokk ci seen mbooloom bii, ñun suñ mbooloom li ci jiitu mooy julli lañ lay njëkk dëggal. Ñu xamal la ne nun suñu condition, nun suñuy charte, li nga xam ne moo lay dugal ci daara ji te ñu wax la nga dégg ko, li ci jiitu mooy julli. Julli moo ci jiitu, ndax julli moo gën màgg gannaaw bi nga gëmee Yàlla. Julli moo gën màgg ci maanaam ci jaamu Yàlla yépp. Kon lépp lu jàppoon ba heure julli jot, nañ ko bàyyi dem julli ak lu mu mënti doon. Loolu lu mu bari tiyaaba bari tiyaaba, soo heure julli jotee nañ ko bàyyi dem julli. Bul wax ne damay eggale julli, déedéet, dangay wax ne damay julli ba noppi soogaam ñëw eggale. Nun waa Kër Cheikh Ibrahima Mbacké noonu la ñuy dundee. Li ci topp mooy na nga fexe xam sa diine. Xam naa ku mel ne Cheikh Ibrahima Mbacké, soo la waxee na nga fexe xam sa diine, doo ko wax fan laa koy xamee. Ndax nun ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa moom lañ teg suñ kanam, mooy ñi num jëm si seen boroom, ànd ak Seexul Xadiim mu nekk seen sëriñ. Sëriñ Tuubaa daf leen wax ne, Cheikh Ibrahima Mbacké moo ko wax, nañ topp ngir Imaam Malik. Mooy gis-gis Imaam Malik ci biir lislaam, moom la ñu digal maanaam ñu topp ko. Yaakaar naa ne képp ku jàng xam nga ne Cheikh Ibrahima Mbacké baywul benn téere lu dul rek, rawat na téere yi ñu jàngee fii ci Sénégal, lu dul moom firi na ko bem leer nañ. Kon ki fiir téere yépp ci langue bu ñëpp dégg muy wolof, kooku su la waxee naa xam sa diine, doo ko wax fan laa koy xamee. Moom firi na ko firi bu leer, firi na ko firi bu leer nañ. Kon na nga fexe xam sa diine, nga xamee ko ci Cheikh Abdourahmane Mbacké. Cheikh Abdourahmane Mbacké nag dafa am lu wax, nee na jamono bu ñu toll nii xam-xam yi dafa bari, ñu ubbee bari nañ lool, te tamit giir yi tamit yootu nañ. Kon ku xeboo rek nga wut fenn rek foo wóolu, nga moy fa ba mu dëgër, nga jàpp ba mu dëgër. Waaye soo waxee loo dëgg rek nga daw jëm fa, soo moytulee doo egg. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Topp Cheikh Ibrahima Mbacké di lu am solo la, ànd ak moom lu am solo la. Waaye man dama jàpp ne jamono biñ toll nii, jamono biñ toll nii, xam-xam bari na lool, waaye nit ñi ñeme nañ Yàlla, mbooloom bi yaatu nañ, ñi nga xam ne ñooy woote di jëme fii ne di woote di jëme fee bari na jamono biñ toll nii. Cheikh Ibrahima Mbacké nag dafa ànd ak lislaam. Cheikh Ibrahima Mbacké dafa ànd ak lislaam, moom lislaam rek la àndal, lislaam bu leer nañ. Moom lislaam bu leer nañ la àndal. Moom lislaam bu leer nañ la àndal. Moom lislaam rek moom moo ko ñor. Loolu moo tax mu fir téere yi, mu fir ko fir bu leer. Te ñun ñëpp xam nañ Cheikh Ibrahima Mbacké boroom xam-xam la, ànd ak ragal Yàlla. Yàlla may ko xel bu yaatu lool, Yàlla may ko ubbeeku, mu firi téere yi firi bu leer nañ. Kon nun dañuy wax ne Serigne Touba daf ñuy wax ne nañ mooy ci ngir Imam Malik. Cheikh Ibrahima Mbacké ñëw firil ñu ko ba mu leer nañ, mu firi ko ba mu leer nañ. Kon yow soo bëggee xam Serigne Touba lan la bëgg, xoolal Cheikh Ibrahima Mbacké fan la jaar ak lan la def rek nga tegu fa. Donte mënoo def lépp li sëriñ bi def, waaye nag daa tane ñu bari, daa tane ñu bari. Cheikh Ibrahima Mbacké moom Yàllaa ko dimbali, Yàllaa ko dimbali lool, Yàllaa ko dimbali lool. Nun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom dañuy war takku dëgër. Nun ñu xam ne nun ñi ñoo koy liggéeyal. Xoolal mbooloo mi li ñu yaatu yaatu, kenn ku ne am na koy liggéeyal.
Nun na Yàlla daf ñu dimbali ñu ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Ku ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké nag war na am noo mel, war na am loo mel. Nun fii ci àdduna incha Allah dañuy sigg fu ñu toll, waaye àllaaxira tamit dañuy sigg. Lan moo waral lool? Mooy nun dañuy tegu ci alquran bu leer ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leer nañ. Loolu la Yàlla dogal. Loolu nag Yàlla dimbali nañu, sunu sëriñ moo ñu ko liggéeyal, mu tànnal ñu pas-pas bu leer nañ, mu firil ñu tiir yi, mu teg ñu fu leer nañ. Kon nun lenn rek lañ warul nangu, mooy maanaam kenn ku yàq lislaam waruñ ko nangu. Tey jii nag képp ku bëgg lislaam bu leer dangay ñëw ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké di ko déglu, rawat na ku dëkk fii Sénégal, waaye rawat na ki nekk ngir Imam Malik. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw tey jii ngeen wax ne da ngeen bëgg bokk ci suñ mbooloom bii di mbooloom lislaam, di mbooloom Hizbu Rahman, ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima Mbacké mooy seen imaam, Cheikh Ibrahima Mbacké moom lañ topp ci seen diine, moom la ñuy gàngamtikoo, ci moom la ñuy leerloo seen diine. Yéen a yey, yéen ñii yéen a yey, yéen a yey, bilaay yéen a yey. Li ngeen def xamul leen ko sax, xamul leen ko sax. Waaye maa ngi ñaan Yàlla ngeen dem di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di jàng xam-xam, ngeen dem ba egg ba xam lii ngeen def nii. Xam naa sax des ngeen ko xam, ndax jamono bii dafa doy waar lool. Xam-xam bari na, waaye barke xam-xam am tut, barke bi dafa dem. Bari na lu am, waaye lim doon jëriñ nekkatu fi, ndax xam-xam bu àndul ak ragal Yàlla moo bari ci jamono bi ñu toll nii. Kon jamono bii egg nañ foo xam ne ànd ak Cheikh Abdourahmane dafa jot, ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké dafa jot, ànd ak moom mooy ci moom, jàppaj moom ba mu dëgër, fat sa nopp, bañ déglu kenn. Man de maa ngi leen di woo ci mbokk taalib yëpp, di ko jiital sama, di ci jiital sama bopp, mbuñ déglu kenn ku dul Cheikh Abdourahmane. Nun Serigne Sam lañuy déglu Cheikh Abdourahmane, waaye nag jiital Cheikh Ibrahima Mbacké suñ lépp. Loolu maa ngi leen ci woowaat. Jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, xasaay Sëriñ Tuubaa yi am na leer yu ci nekk. Képp ko koy jàng, ngay déglu Cheikh Ibrahima Mbacké, déglu Serigne Sam, Yàlla dana la may la ragal Yàlla. Te ab jullit lim bëgg rek mooy topp boroomam, mu ànd ak ragal Yàlla biir ak bitti, mu ànd ak teggin. Loolu rek la jullit bëgg. Te ñu fexe moytu politique. Gis nga politique day wowal xol. Képp koo xam ne yenn saa yi dangay déglu ay mbir politique, na nga ko bàyyi. Nga xam ne waxtu wii nun amuñu ay waxtu yi ñuy foye, amuñu ay waxtu yoo xam ne dañ koy jël maam di ko dugal ci ay mbir politique. Loolu nun muñ ci dugg. Nun nañ yem ci suñu diin, buñ ci am lu ñu defar, nuñ ci am lu ñu yàq. Nañ sax ci suñu diin nun, nañ sax ci jaam Yàlla, nañ sax ci ragal Yàlla, nañ sax ci déglu Cheikh Ibrahima, nañ sax ci déglu Cheikh Ibrahima Mbacké fu ñu toll, di ko déglu, di ko déglu, di jëfee li nga xam ne moom lañ dégg moom mu koy jàngale. Soo bëggee xam loolu moo wér, déglu Cheikh Ibrahima Mbacké. Soo bëggee xam lan moo leer, déglu Cheikh Ibrahima Mbacké. Soo bëggee xam lan la lislaam digle, déglu Cheikh Ibrahima Mbacké. Soo bëggee xam fan la Sëriñ Tuubaa tegu woon, déglu Cheikh Ibrahima Mbacké. Kon ñu ngi ci ndénkaane bi léegi. Ndénkaan bi ci topp mooy nañ jàng alquran, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi. Nañ jàng alquran. Yenn saa yi nga ne nit ñi nañ jàng alquran, amaana kenn mun na ko dégg mu ne ah man de maanaam li may jàng alquran maanaam bariwut. Faati alquran la, qul huwallahu alquran la. Ab jullit nag day fexe fu mu toll di yokk jàngam alquran. Fekke dafa mokkal woon alquran, mu koy jàng di ci jaamu Yàlla. Ba fekkee mokkalu ko, mu fekke di ko jàng di xool ndax xam dana ko mokkal. Bu fekkee wàcc ko, di ko jàng, maanaam di jàng di jéem xool ndax dana ko wàcce. Fekkee xam na ne maanaam loolu moom mun na am du ko yomb tamit, muy jàng par tuuti tuuti rek, wa illaa mu koy déglu, di faral di ko déglu, mu bëgg ko lool nag. Dafa am ko xam ne daf ma yéem lool. Am benn jëmm joo xam ne dafa ma wax ne man de Yàlla dafa dogal ne dama jàngul alquran. Dafa dem ba nekk mag, amaana xelam neexul. Waaye nee na moom soo demee liggéey ba wàcc, day ubbi kaamil bi, day tiim kayit alquran yi, kayit bu nekk dina ko tiim tiim boo xam ne fekk mu jàpp ba sell jublu penku, Dana tiim kayit bi ba xam ne bu fekkoon da ko doon jàng, kayit bi dana jeex, mu jàll ci beneen kayit. Nee na noonu lay def, noonu lay def ba xolam sedd. Nee na mu daal di jël buum bi def ko fi mu yem, daal di tëj kaamil bi. Su ñëwaat tamit defaat noonu. Xoolal xéwal boobu, xoolal bëgg boobu, xoolal loolu. Amaana loolu de xanaa ku jàng Alquran bi mën ko, soo dégg loolu war na ko jajj. Soo dégg loolu de war na yedd boppam xanaa. War na wax ne ay waay, xool leen kii, moom mënul Alquran, waaye bëgg na ko bëgg boo xam ne day jël kaamil bi di tiim kayit yi, di xool benn par benn, ba jàpp ne bu fekkoon tey dafa mënul Alquran, dana fekk mu jàng ko ba mu jeex. Loolu mbokk yi lu jar bàyyi xel la. Da gis nga xam-xam li muy jëriñ mooy jëfe. Xam-xam li muy jëriñ mooy jëfe. Xam-xam li muy jëriñ mooy jëfe. Xam-xam na bu fekkee da nga ko jàng te jëfe woo, maanaam xam-xam boobu da am barke. Wa illaa sax xam-xam bi sax dem bàyyi la. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon nañ jàng Alquran, di jàng xasaayid Sëriñ Tuubaa yi. Bi ci mujj nag mooy ci dénkaane yi, mooy lépp loo xam ne moomoo ko, na la ñàkk gënal am ko. Lépp loo moomut rek, lépp loo xam ne amoo ko, muñal ba Yàlla may la nga am ko. Bu ko bëgg. Nit jullit day nangu ndogal Yàlla. Jullit xolam day sedd ci lu ko Yàlla cërale. Yàlla lim la jox, mu ne la lii laa la jox, mu sedd la lii jox la ko, sa xol da ci war sedd. Nga xam ne Yàlla mooy sa boroom, nga xam ne moom moo xam lan moo baax ci yow, nga xam ne moom moo la xam, yow xamoo sa bopp. Yow nag li la war mooy lépp lu ñu la wax ne lu baax la, ngay dem di yëngal sa bopp. Su Yàlla dogalee mu sot, nga sant Yàlla. Bu fekkee sottiwul tamit, nga sant Yàlla, nga xam ne lii moom la la Yàlla tànnal. Ndax yenn saa yi sax ngay wut mbir, fekk jotugut, fekk sax daa ko am de, waaye dafa jotugut. Yenn saa yi tam ngay wut mbir, fekk loolu Yàlla dogal na daal, daa ko wut daal, foofu sa jaar-jaar la. Waaye tamit loolu bokk ci li ngay war am, am na leneen looy am. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Nañ góorgóorlu jaam Yàlla fu ñu toll. Nañ góorgóorlu. Ba fekkee nag Yàlla dafa la indi mbooloom bi mel nii, dangay fexe nga xam lan moo la fi indi. Li la fi indi danga koy xam bu baax a baax. Nit nag day jaayante. Nit day jaayante. Jaam Yàlla dafa jafe. Képp ku la ko yombalal moo la ko xañ. Jaam Yàlla dafa jafe. Képp ku la ko yombal moo la ko xañ. Jaam Yàlla nag dafa soxla muñ. Jaam Yàlla dafa soxla muñ. Gis nga soo xalaatee tey démb rek, démb rek mun na am ndox boo naanoon ak loo lekkoon, mun na am cafka gi muntoo ko yëgati. Kon si nga war xam ne kon da nga war muñ rek, loo fi gis dana jàll. Waaye soo muñee, nga fexe nga muñ métit jaam Yàlla, nga muñ métit jaam Yàlla, métit bi dana dem ba jeex, tiyaab bi des fa. Nga moytu nag bànneex mooy Yàlla, ndax bànneex bi dana jeex, bàkkaar bi des fa. Loolu nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Nañ moytu ay wax kese, nañ moytu wax kese, nañ fexe di jëfe. Loolu moo tax ma leen di woo, na ngeen di woo ci nun waa Hizbu Rahman, nun waa Hizbu Rahman, ak lu mu yàgg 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 yàgg, buñ werante, amuñ jot werante, buñ werante. Nañ xeexal suñ bakkan, nañ kontor suñ bopp, nañ tuumaal suñ bakkan, nañ tuumaal suñ bopp, nañ dox jëm ci jaam Yàlla. Nañ xam ne waxtu yu bariwul, nañ xam ne waxtu yu bariwul. Doomu aadama dundam dafa gàtt, aduna sax dafa gàtt, wax ma la dund doomu aadama. Kon buñ foyee suñ bopp, buñ foyee suñ bopp, buñ foyee suñ bopp, buñ foyee suñuy waxtu, nañ fexe góorgóorlu. Faw ñu muñ nag, faw ñu muñ. Amaana muñ bi jafe bi mu jafe moo tax maanaam ngay ñëw ànd ak mbooloo bi mel nii. Ndax yenn saa yi mbooloo dina la dimbali. Loolu moo tax milieu bu baax baax. Loolu moo tax ñu war a créer milieu bu baax. Nan la ñuy créer milieu bu baax? Mooy fexe di defar nit ñi muy yaatu, fexe di defar nit ñi muy yaatu, mu fexe di defar nit ñi muy yaatu. Su yàggee xale yi dañuy judd rek fekk fi lu baax. Waaye suñ bàyyee aduna bi muy yàqu, ñi bon ñi di jouer ay film, di yàq aduna bi, di yàq jikko yi, di yàq xale yi. Xale yi ñu leen di yàq, di leen yàq. Loolu lu doy waar la. Ndax da nga gis ñuy may xale yi yenn droit yoo xam ne da ngay xam ne amul lenn lu jublu lu dul yàq aduna bi. Ndax gis nañ ni tey jii Am na ay loi yoo xam ne ñu ngi koy watee pour xal yi. Ñu ne léegi xal bu jigéen bi am na at yu muy am, am na droit def lu ko neex digganteem ak góor, waaye amul droit ñu maye ko mu dem sëy. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Nit ñi nañ xalaat bu baax a baax a baax. Am na ñoo xam ne amul leen lu leen tax jóg lu yàq adun bi. Yàq kese moo leen tax jóg. Am na ñoo xam ne dañuy iñaane jullit ñi. Jullit ñi, am na ñoo xam ne di leen iñaane. Loolu moo tax amul leen lu leen tax jóg lu dul yàq lislaam. Lislaam, seen doom bi niñ mel, lislaam niñ mel ak jikko yu ñu amee, maanaam moo leen metti. Ñooñu nag nga yaakaar ne ñooñu ndax war nañ leen roy? Ndax ñooñu war nañ leen roy rek? Ndax ñooñu war nañ leen roy? Nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax, ñu xam ne liñ am yombut. Ko am lu yombul nag, maanaam dangay fexe nga jàpp ko ba mu dëgër. Ko am lu jafe, dangay fexe jàpp ko ba mu dëgër. Jikko yàqu nañ, waaye suñ toogee di seetaan di wax jikko yàqu nañ, dana metti lool. Lislaam nag man dem ko yërëm. Li tax ma yërëm ko may, xam naa ne seytaan da ci dugg. Mbooloom yi nekk fii di woote, mbooloom yeneen nekk fii di woote, ñuy xeex seen biir. Waaye man jàpp naa ne loolu du solution bi. Solution bi moo doon maanaam ñu xool nan la ñuy fexe ba doon benn. Ba fekk am na yu nekk seen biir yoo xam ne amaana wérut wala war nañ ko rectifier, ñu xool nan lañ koy xeexee par ndànk-ndànk. Waaye ñu bañ di jàkkarloo, di yàqante ay der, di xeex, maanaam yore ay jikko yoo xam ne lislaam sax bugg ko. Loolu nag nun waa Hizbu Rahman amaana amuñ responsabilité adduna bi yëpp, waaye am nañ responsabilité mbooloom bi nga xam ne moom lañ àndal. Ñu fexe ñu yar suñuy njaboot, yar leen yar lislaam, ñu yar leen ci bëgg jullit ñëpp, ñu yar leen sax ci bëgg maanaam mbindeef yëpp. Loolu tamit war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñu fexe jàppante suñu biir, ñu xam ne ñëpp ñoo xam ne dañuy ànd, dañuy nekk ci lu baax, ñu doxal lu baax, di yëkkatandoo, di tegandoo, seytaane xolam du ci sedd. Seytaane xolam du ci sedd. Kon nun tey jii lan lañ war def? Li war def mooy jàppante ba mu dëgër. Ñu fexe buñ nangu lenn, lenn, lenn lu yàq liggéey bii. Liggéey bii nga xam ne liggéey lislaam la. Ndax xoolal tey ñaata tey ñoo fi nekk tey ci mbooloom bi ñoo xam ne daawuñu woon julli, wala daawuñu woon maanaam fonk seen waxtu di naafila. Ñaata? Bari nañ. Maanaam bari na ñi ma ci xam, yéen ñi bari na ñi ngeen ci xam. Waaye xool leen maanaam Cheikh Ibrahima Mbacké, gisinam ci biir lislaam, doxinam ci biir lislaam, bi mu ñëwee lu ñuy ñëw jàpp ci moom, di gàggam di ko ci moom, li ñuy jàngee ci moom lislaam, ñu fexe di ko def ci nit ñi. Loolu di wéy. Ma leen di laaj nag, loolu nag bàyyiwuma ci kenn, ndax loolu yéen daa ngeen bàyyi kenn mu yàq ko? Dama leen di laaj, ndax daa ngeen ko nangu? Ndax laal daa ngeen ko nangu? Ndax daa ngeen seetaan kenn ku yàq liggéey boobu? Yaakaar naa di ngeen ko nangu. Yéenay bañ. Kon loolu nañ ko bañ. Loolu nag muy suñ bopp, nun suñ bàkkan. Buñ nangu suñ bàkkan yàqu. Buñ nangu suñ bàkkan. Buñ nangu maanaam Yàlla di ñu teg nattu, maanaam Yàlla jaarale ci nun lu yàq liggéey Hizbu Rahman. Bu kenn nangu ci nun. Ba fekkee suñu intérêt la, képp ku xam ne intérêt am la, na ko rendi, na rendi intérêt am moom, na ko rendi. Képp ku mu am intérêt ba mën yàq liggéey Hizbu Rahman, ma ne na ko tereel rendi ko laa wax. Na ko tereel rendi ko. Na ko tereel mu rendi ko. Na ko tereel mu rendi ko. Lii laa wax. Ma leen koy laa biire. Ëllëg suñ demee ba tooj kanam Cheikh Ibrahima Mbacké, ñu ne ko lislaam bi ñu tegoon, ngeen nga wax, ngeen maanaam nga wax ñu ne yoon baa ngi nii, nga leeral ko ba mu leer nañ, nga wax ñu ne dox leen ngeen ñëw. Mbuñ nangu kenn ku ñu jàddloo yoon bi, mbuñ ko nangu. Da ngeen di wax ne ñoo bañ, bañ leen bett dij naaj bi. Mbuñ nangu, nañ dox ci donc, nañ dox ci yoon lislaam. Cheikh Ibrahima Mbacké jàng na lislaam bu leer nañ ak ku mënti doon. Buñ nangu kenn ku taxaw suñ kanam, buñ nangu kenn ku taxaw suñ kanam, di dox suñ diggante ak rëdd bi ñu Cheikh Ibrahima Mbacké rëggal. Loolu man maa ko wax. Buñ ko nangu, buñ ci am benn complexe. Nun dañu am ku kenn amut, dañuy ànd ak ku kenn amut, ànd ak ku fiir téer yi, ragal Yàlla lool, ànd ak Cheikhul Khadim.
Ñun ñëpp xam nañ Serigne Touba lim liggéey fii ci dëkk bi Sénégal, amul kenn ko ko liggéey. Nañ ko wax, loolu dafa jar wax. Gis nga, Serigne Touba dafa sonn, dafa jaam Yàlla, jaam Yàlla, sonn lool, sonn lool. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké bi mu ñëwee, amaana nun ñii wala man suñu bopp laa xam, ku mel ne man ci gàtt xam-xam, ku mel ne man ci bon, ku mel ne man ci gàtt baatin, mun na am du xam dëgg-dëgg sax maanaam lan la sëriñ bi bëgg. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké moom wóor nañu xam na ko, mu leeral ko ci wolof ba mu leer, waaye mu leeral ko ci lu tollook nun, maanaam wàcce ko ba mu tollook nun, mu leeralal ñu ko ba mu leer nañ. Maanaam mu wax ñi ne yoon baa ngi nii, jàpp leen ko, bu leen ko bàyyi, jàpp leen ko, bu leen ko bàyyi. Bii mooy yoon lislaam. An ñi bëgg lislaam, an ñi bëgg lislaam. Hizbu Rahman du dara lu dul mbooloom bu bëgg lislaam, mbooloom boo xam ne ay xale, ay ñoo xam ne dañuy wër lu wér. Ndax léegi dafa bari ñuy woote, ñu woote jëmee sow, ñu woote jëmee penk, ñu woote jëmee côté bi. Nit ñi dem nañ ba jaaxle. Waaye Yàlla dimbali ñu, ñu gis ko ragal Yàlla, am xam-xam, muy Cheikh Ibrahima, woon mu yoon bi. Dañu ànd ak moom, dañu ànd ak moom, dañu ànd ak moom, dañu ànd ak moom. Nañ fexe ndaxam ay nit adun ñoo mun woo nit ñi ba ñuy rey seen bopp, te ñoom ñu dégager seen responsabilité, jaral leen ko ñoom, ñoom mu jaral leen ko. Waaye nun nii di woote lislaam nag, an ñu di woote lislaam, nun ñi loolu jaru ko. Lislaam jarul dee, lislaam jarul rey sa bakkan, lislaam jarul ñàkk sa alal, lislaam jarul ñàkk sa temps, lislaam jaru ko. Lislaam jaru ko rek laa wax. Ah, lislaam jar na ko. Kon nañ xam ne Hizbu Rahman mooy lislaam bu leer nañ. Hizbu Rahman mooy lislaam bu leer nañ. Man daal diini mooy lislaam rek. Man daal suma diini mooy lislaam. Lislaam daal ci lañ nekk, mooy lislaam bu leer nañ, lislaam bu leer nañ. Lépp loo xam ne nun bu yàgg naa ko wax, ma ne ci li Cheikh Ibrahima Mbacké jàngale, nun Cheikh Ibrahima Mbacké lañ gëm, moom lañ gëm ne moo xam lislaam, moom lañ gëm ne moo xam sharia, moom lañ gëm moo ko xam. Lépp loo xam ne lii Cheikh Ibrahima Mbacké jàngale ci xam-xam sharia, gis ngeen lenn loo xam ne nun ñii fii ci biir daar ji def ne ak lu wuuteek moom, xam ne ne juumte la. Man mii samay wax, suñ ko gisee, maanaam nga gis mu wuutee wax Cheikh Ibrahima Mbacké wala mu wuutee lii la Cheikh Ibrahima Mbacké wax, xam leen man su wax du dara, xam leen dama juum rek man. Ëllëg nag ak lu mu yàgg yàgg yàgg, bu fi nit wax ne man dama juum, man damay juum, man mun naa juum. Soo gisee lu wuuteeg lislaam rek, juum, juumte la, dama juum, maa ko wax. Soo gisee lenn loo xam ne lii wuute na ak lislaam, xam leen ni man mii dama juum, jaar leen ci yoon lislaam bu leer nañ ci njàngale Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima lim jàngale, jàngale na ko, ay borom xam-xam yépp seede nañ ci moom ne borom xam-xam la. Ñi dikk ak moom ak ñi dikkul ak moom, adun bi yëpp, xanaa adun bi yëpp mënuñu àndandoo réer? Xanaa adun bi yëpp mënuñu àndandoo ñàkk xam? Xanaa adun bi yëpp mënuñu àndandoo di parparo, di wax lu dul dëgg? Loolu mën na nekk, loolu xel sax nangu ko. Ba ci séentu weer sax, wax na ne mbooloom su gisee weer rek ñu ne mbooloo maa ko gis. Xam ngeen li may wax. Ay mbooloom, ay borom xam-xam, borom xam-xam yoo xam ne ñu ragal Yàlla lañ, ci ay mbooloo yu wuute, ñi nga xam ne bokkuñu ak moom sax naan waay, wax nañ ci moom ragal Yàlla am bi ko Yàlla defal. Waaye yi mu ci ragal Yàlla kese, ndax ku ragal Yàlla te amoo xam-xam mun nga juum. Waaye moom dafa ragal Yàlla waaye am xam-xam. Ku am xam-xam ragaloo Yàlla tamit mun nga def loolu neex. Waaye moom dafa boole ñaar yëpp. Cheikh Ibrahima Mbacké dafa ragal Yàlla, ndax li muy def yëpp dafa tegtale dafa ragal Yàlla, ndax du def lenn loo xam ne dafa wutee ak li sharia wax. Kon loolu moo ñu won ne moom dafa ragal Yàlla. Te loolu tamit ragal Yàlla gi ñëpp ñoo ko seedeel. Ndax dégg leen ko, dégg ngeen fi suma sëriñ bi ku baax ki, a Cheikh Amadou Rafaay, mu ne Cheikh Ibrahima Mbacké di bañul lim doon def fii ci adun, ah, ku dem ba fi mu nekk maanaam nga koy def foofu. Kon kooku mooy Cheikh Ibrahima. Mbiram yëpp a leer, Nun ñii kay, nun ñii ñoo war xoolaat suñu bopp. Ñu war xam ne nun ñii maanaam dañuy war a liggéeyal lislaam, dañu war liggéeyal lislaam ci jàngaleem bii. Ñu woo xale yi jamono bi ñu toll nii. Xale yi ku leen woowul tamit nga teg leen ci yoon lislaam, te ñeneen daañu leen woo dugal leen ci leneen. Tey jii am na fi ñuy woowee borom ñaari tur yi, di woo ay xale di leen ci dugal. Am na ñeneen ñoo xam ne nee nañ ay diin africain la ñu yore, di woo xale yi, di leen def ay yéefér, di wax lislaam du dëgg, di wax ne lislaam bi ay lislaam arab ak lislaam, maanaam di wax beneen diin boo xam ne diini tubaab yi yeeg, di bëgg wax ne daal loolu ay mbir xeet la. Kon yooyu yëpp lu jar moytu la. Nun nañ ànd ak lislaam, nun nañ jël lislaam def ko suñu xeet. Man mii de jël naa lislaam def ko suma xeet. Képp koo xam ne mu ngi ànd ak man te Cheikh Ibrahima Mbacké yaa bëgg nga ko, gëm nga ne lim jàngale lu leer la, ñëwal ñu ànd, ñëwal ñu ànd. Lépp loo xam ne dafay yàq lislaam, lépp lu yàq lislaam nañu ne koy bàyyi. Lépp lu yàq lislaam nu nañ ko bàyyi. Lépp lu yàq lislaam nu nañ ko bàyyi. Man de jël naa lislaam def ko suma lépp. Lislaam muy suma diine, moom la Yàlla wax ne mooy diine. Man jël naa lislaam sax muy suma mbokk, ku may bokkoo ci lislaam, lislaam la ñuy bokk, mooy ci lislaam laay mbokkoo ak moom. Kon loolu nun ñëpp nañ fexe def loolu. Kon ñu ngi tuub bu baax di macha Allah sant ñi nga xam ne ñoo teewoon suma kanam. Su ko defee xanaa damay def ñaan rek. Su ko defee tamit soxna yi tamit ñu ñëw incha Allah. Bismillah.